Moo diggante moom Diomaye dara amu ci, ñoo añandoo, ñooy reerandoo. Est-ce que là aussi ma question, dama koy faire allusion ak li nga xam ne moo nekk li xew, ñi nga xamante ne si peut-être les gens de Cheikh Bara ñi traité le président de tous les noms, ak récemment le jeune bi nga xamante ni jàpp nañ ko, placé ko en garde à vue, yóbbu ko instruction bi nga xamante ni si ñëpp ñu ngi koy dénoncer, parce que tamit c'est trop, mën nañ ko yóbbu en flagrant délit. Pour les hommes politiques, wax naa la ko un jour fii nii, boo fàttalee ko tuuti, ma la homme politique yi jërul xuloo ba rayante, parce que ñoom fa ñuy àndandoo, ñun du ko fekkee. Mën nañoo rayante léegi assemblée, bu subaa ñu ànd dem leeri. Et si je me trompe pas, jëloon na l'exemple entre Pape Malick, Ousmane Sonko, mooy la lan moo wax ni Pape Malick du Ousmane Sonko, est-ce que ñoom ñaar duñu ànd dem reerandoo wala di wax téléphone tous les jours? On sait pas. Bi ci des mooy que ni li nga xamante ni si moom moo nekk, nee na liggéeyulul Diomaye, mais ki muy liggéeyal mooy l'état, mooy le Sénégal. Est-ce que Ousmane Sonko da nga bëgg a affirmer li nga xam ne moo nekk sa suprématie ci kaw ki nga xam ne moo nekk le président de la République? Mais pourtant li ñu war a jàpp mooy que ni moom fa mu toog, président moo ko nommé, te dafa war a nekk sous les ordres du président de la République.
Waaw, baatu ñooy ànd añandoo, ñooy reerandoo, yooyu moom saa man daal li ma ciy xaar mooy nañuy waxandoo, di tënkandoo, di signandoo. Léegi Diomaye ak Sonko buñ toogee 10 at añandoo, reerandoo, te kii bu signé, kii du signé ci wetam, ban impact lay am ci Sénégalais?
C'est la grande question.
Xam nga loolu du am impact. Beneen bi, añandoo reerandoo yomb na aji. Ñaata yoon dañu wax ni Cheikh Omar Diagne day reerandoo ak Diomaye, Diomaye dàq ko. Maanaam añandoo sax ci ñaari noon la gën a rafet ka ni ñuy wax. Maanaam ñaari noon ñooy toog ji tiitaroo na ñoo ngi añandoo, ñoo ngi reerandoo. Maanaam Sonko message am mooy que ne mu ngi ñuy wax ne maanaam diggante max Diomaye xat na bu am na ñu jàpp ne mënatuñu bokk benn bool. Léegi xam nga bokk bool, bokk bool teddaanga la, bànneex la, parce que lekk bànneex la. Léegi kon ñoom bool lekk lañ mën a bokk, bànneex lañ mën a bokk, mais naqar bu ñëwee ku ne day dem sa yoon quoi.
Man mën nañu àndandoo te ñu bokk gis-gis aussi.
Waaw, léegi te et puis man gëm naa ne Aristote moo wax Imam Safi bokkuñu gis-gis, war nañ mën a bokk bool lekk, loolu amul problème, parce que kii day wax ci ji wàll ci jéem wax ci ji wax ci diine, kii ñëw wax ci maanaam wàllum occidentalisme, bokkut. Léegi déggoo ne rebelle yi demoon nañ ci MFDC, demoon nañ ci Sëñ Muntaxa.
Ah, loolu kañ la?
Xam nga wax nañ ko. Wax nañ ko Aly Ngouille Ndiaye.
D'accord.
Ci kii bi mu defoon.
Bien sûr.
Rebelle yi léegi bu ñu demee, bu ñu fa fekkee bool dañuy lekk, Sëñ Muntaxa mun na leen oo ñu lekk. Mais est-ce que Sëñ Muntaxa gëm na ca lañ ne bëgg na leen ca génne moo tax mu indi leen audience? Mais bu ñu fa bekk fekkee bool dañuy lekkandoo ak ñépp. Deuxième bi, xam nga dégg na Aïssatou Abdou Nguer démb mu ne la bi mu defee conférence ba pare, kër Aïssatou Diop Fall la reere. Léegi est-ce que reeru Abdou Nguer ca kër Aïssatou Diop Fall tax na Abdou Nguer ak kii bokk gis-gis? Bokkuñu ko. Maanaam man daal dama gëm bokk signature laay xaar ci Diomaye. Bi Diomaye ne nommé naa ki nga xamante ne mooy
Samba Ndiaye.
Samba Ndiaye, la ma doon xaar du ñu reerandoo keroog, mais ñu signandoo keroog. Bi Diomaye waxee ne lii laa gëm ci wàllum coup d'état bi xew fi de, Sonko na ñëw ne lii laa ci gëm. Loolu moo ma gën a reerandoo, parce que wax dëgg neex Yàlla, même bu doon dañoo jullandoo sax doyuma, parce que yow mii mun nañ bokk julli, mais sa julli jàpp du jàpp, sama bos du jàpp. Kon amul maanaam dafa def benn communication imagée boo xamante ne parce que daf ñu bëgg woon képp kuy bokk bool juboo nga diw. Loolu gëwuma ko. Dañuy dem ci ngénte, maanaam kii ñu jox ko boolu laax, kële toog fa la ñu jox ko boolu laax, kii nëtëri. Gis nga ñaar ñi bokk bool fii mun na am duñ wax fële ku ñu jox maanaam boolu laax, ñëpp dañoo tasaaroo, te xam naa ne ñàkkut ñoo gën a déggoo seen biir. Maanaam ñàkk a bool bokk boolu laax exemple tekkiwut ne jubawuñu, mais bokk bool du tekki du firnde juboo tamit.
Waaw, léegi yow Cheikh, yow da ngaa gëmul ni diggante Diomaye ak Sonko, yow da ngaa gëm ni jubboowuñu daal?
Ndax dama gëm ne.
Jubboowuñu.
Waaw, jubboowuñu. Ci lan nag da nga ma war a ci lan lañ jubboowut?
Nga jàpp séparation am na seen biir.
Dama gëm ne jubboowuñu mais bañantewuñu.
Waaw, bañante wuñu moom.
Waaw, léegi Sonko nag démb daf ñu doon wax ne bañuma Diomaye, te xam nañ ne sañu ko bañ. Kan la Yàlla di fal din nga koy bañ. Même ñi faluwut dañ leen bëgg, waxtuma ko Yàlla fal. Mais démb da doo dafa génnoon ci cadre maanaam Jubboowuñu, mais ci cadre bañantewuñu, parce que bu ñu demee ba ngay naan xaj lañ dul bokkal bool, xaj moom kenn du bokkal moom bool. Mais am na ñoo xam ne seen maqaama ci Yàlla may na leen ñu bokk xaj bool, tax parce que yow yaay gis xaj, mais gis ñu xaj. Xaj la ñuy wax ne maanaam bokk naax bool muy doon information, mais ni tax nit dañu war a bokk bool.
Tout bien sûr.
Dañu war a bokk bool, bu ñu bokkul bool tamit ñu folli la na.
Alors liggéeyalu ma président Diomaye, Sénégal laay liggéeyal, lan moo jàpp ci loolu?
Liggéeyuma président, réew mi laay liggéeyal. Waaw, waxu Ayib Daffé bi la, parce que Ayib Daffé nee na ministère bi sénégalais yow ko moom, Abdourahmane Diouf moomoo ko. Léegi man gëm naa tamit wax jooju tamit am na beneen jàngat. Waaw, parce que wax dëgg neex Yàlla, bu dee moom Sonko moo wax le 8 bii nii passé, mu ne Sénégal moo yoreel bor Pastef, bor bi Pastef war a fayoo ko, kon Sénégal moo ko war a fay Pastef. Kon moom Pastef lay liggéeyal. Parce que bu doon Sénégal lay liggéeyal, ki bokkatul Pastef bi ñu ko tëjee prison, bi ñu tëjee Azoura Fall, numéro bi fii Pastef lañ ci bind, Sonko seeti na ko. Waa ji nga invité woon barki dem mooy Khalifa, sénégalais la, mais Sonko demu fa. Ba mu génn di wax ne maanaam maa ngi naqar lu tax mu ñëw ba romb ma nii dem seeti Azoura Fall, gisuma. Muy benn. Deuxième bi, liggéeyalul Sénégal, loolu mënut ne. Sénégal moo la ne fayal Mame Mbaye Niang 200 milliards, nga bañ, te Sénégal moo kon kan ngay liggéeyal? Léegi mu jaay këram jox ay doomam, ay doomam nar a bànneexu ci maanaam kër gi, te bu jaayoon kër gi fay Sénégal, foofu sañ nañ ne fay na Sénégal, parce que Sénégal képp ku ko fay, ñiy fay Sénégal ñooy liggéeyal réew mi. Mais boo nanguwut a fay sa 200 millions jox ko Sénégalais yi, la ma jàpp ba jàpp mooy que ne dang ñuy dëbb ay wëndal rek, mais liggéeyaloo Sénégal. Beneen bi, bu dee liggéeyal Sénégal tamit deful ci effort.
Ah oui.
Parce que liggéeyal Sénégal mooy ne Diomaye ne lii mooy sama gis-gis, nga ne mooy lii. Ba Diomaye ne maanaam xam nga xamal kàddu luy Diomaye wax loolu la kii gëm, sëñ Mountakha loolu la gëm, Mbaye Sy Mansour loolu la gëm. Bu dee nag la mu wax tegu ko ci ay tappale moo tax may wax, mais bu fekkee daf ko wax ci nafsu bakkanam la Abdou Nguer wax démb nañ ci kaccat sëñ Mountakha. Léegi de ça fait la ma gëm ba gëm mooy bi kële ne maanaam mbir mi Touré la sant, kii ne daa ne Mbodj la sant, te Diomaye bu ne Touré la sant, baatu Sénégal moo wax, par signature du président la. Léegi nooy mën a liggéeyalee Sénégal te yow Diomaye bu ne Jean Paul laa gëm, Jean laa gëm, yow Paul ngay gëm, loolu mënuma ko gëm. Liggéeyal Sénégal mooy nga leeral li nga xamante ne moom lañ lay tuumal. Gis nga, leeral muy commencé ci transparence. Léegi moom xanaa moom nambi bi lay liggéeyal, parce que bi muy tukki amul benn Madiambal lay liggéeyal sax moom Madiambal, parce que Madiambal kese la jox compte rendu yi que ne maa ngi dem Abu Dhabi. Kon parmi d'autant de Sénégalais, au lieu que Ousmane Sonko ñëw def communiqué ne Sénégalais yi comme yéen laay liggéeyal, mu ngi nii maa ngi dem Abu Dhabi, mais 1% des Sénégalais lay liggéeyal, muy Madiambal Diagne. Ki lay jox ko ki muy képp koy jox compte rendu moom ngay liggéeyal, te bi muy dem Abu Dhabi Madiambal la daal di jox compte rendu. Kon baatu Sénégalais yi laay liggéeyal, loolu xam nañ ko.
D'accord.
Mais na nga ko teg ci yoon. Loolu laa gëm.
Merci. Alors beneen chose bi ñuy waxtaanee, Cheikh, bokk na ci mbirum koppar, finance publique yu demee noonu. Déjà ci posture bi nga xamante ni si kii am na ko bu daal di nekk Tafsir Thioye. Demandé li nga xam ne moo daal nekk compte 1000 milliards fa la nekk, parce que ñun ñëpp bëggoon nañu xam fan la dugg. Déjà am ñu ngi defoon def benn plainte ça, mais il paraît que compte bi dafa changé de dafa changé ki ko yoroon. Léegi nekkatul ci ab nit, mais léegi compte yi nee na ci l'état du Sénégal la jaar. Boo xam ne que ni 300 milliards de francs CFA. Découverte nañ ko ay comptes yoo nga xamante ni, Cheikh, dafa transité ci ay comptes yoo nga xam ne daanaka amut ay traces bu lay demee noonu. En tout cas ay compte état du Sénégal jox na sax ay turu compte bi ni mu demee. Alors Cheikh, toujours ñun doon wax compte 1000 milliards. Ñu gis fii ñu di ko wax ba léegi ñu bàyyi ba heure bi mun ñu compte 1000 milliards bi. Cheikh, ay compte état du Sénégal la. Wax dëgg Yàlla, lan la ñu war a mën a jàpp ci les propos de notre premier ministre?
Waaw, man li ma gëm ba gëm mooy le premier ministre waruta woon a tontu ci question boobu, muy benn. Waaw, parce que bu ñu xooloon assemblée gis ne le ministre de l'Assemblée nationale mu ngi fa, Cheikh Diba mu ngi fa, ñoom Abdourahmane Sarr ñoo ñu ngi fa.
Lépp lu laal ci wàllum vérité chiffrée, ñooñu ñoo ci waroon tontu. Mais bokk na ci xeetu nga saaga ministre mooy ca lañ ko war a laaj mu tontu ci, yow nga ciy anticiper. Kon man
Ah non, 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 moom moo fi waxoon compte 1000 milliards na, loolu moo tax moom lañ koy laaj.
Moom moo fi waxoon.
Moom fi nekkoon législative. Mu ni compte mille, mu ne am nañ ko, ne gis na compte boo xam ne am na 1000 milliards de francs CFA. Te loolu yaakaar naa dañ ko fi sax ne joon doo wax naa compte Macky Sall moo ko moom, ban potoon ko, ban yóbbuwoon ko sommation direct pour mu wuyu ci. Nga gis ñu bëree bëri bokk ñoom confirmé compte bi. Même gis naa benn vidéo bi Aminata Touré mu naan compte 1000 milliards boobu lu mën a am la, parce que bu defee lii, defee lii, kenn xamul ci ab campagne ci législative yaa ngi barki démb moo jaay. Kon kay moom lañ ko laaj, moom mi ko wax, mais suñ ñu ko laaj benn ministre.
Li ma gëm ba gëm mooy li ma gëm mooy ko ne même ñi koy tuumaal ne compte 1000 milliards ñooy toggaat ci plateau ne moom mënu ko firnde. Bu ma la nee sàcc nga, toogaat fa la ne sàcc na mais mënul firnde que sàcc nga, jarut ma la koy laajaat, parce que ñëpp ñi koy tuumaal ñooy wax ne Sonko mënu ko firnde. Pourquoi pas ñu indiwaat question boobu, mënu ko firnde? Da ngay xool maanaam ndox baa nga bañee ca mbalaxaan ba, noonu la ñuy wax. Maanaam ña ko mën a firnde muy Abdourahmane Sarr. Abdourahmane Sarr mu ngi fa woon, ministre de l'économie mu ngi fa woon. Pour man, pour une question maanaam teintée de crédibilité, la mu jàpp mooy que ne mooy ñu laaj ko maanaam fi nga xamante ne mbir mi foofu la wala ngaa ne muy Abdourahmane Sarr bu tontu ci. Beneen bi, ñenn ñu ngi wax ne Sonko dafa viser woon les personnes, wax ne am na ay nit, ay nit la waxoon ne gis na ay compte ay milliards ci ay nit. Mais bii pas bàyyi na nit ñi, léegi nee na ay compte la gis ci état bi. L'état, c'est les hommes. L'état, c'est les hommes. Maanaam ñiy jéem a wax loolu, loolu mënuma dugg ci sama bopp, parce que dama jàpp ne képp ku ne nit yaa def lii, nee nga nit yaa def lii, mais képp ku ne état yaa def lii, nee nga état yaa def lii, parce que l'état, c'est les hommes. Kon maanaam alibi boobu bu ñu ko ibbil pour di wax na daal baatu 8 milliards, même bu doon daa ne mala yi daal am nañ 8 milliards ci compte, la ma jàpp ne moom mooy comme ñi ko koy tuumaal nee nañ ko mënu ko leeral, na jox ministre Cheikh Diba wala Abdourahmane Sarr ñu daal di leeral li nga xamante ne moom mooy 8 milliards yi. Beneen affaire, xam nga wax naa la, ma ne la Sonko dafa créer loo xamante ne du ci mo ca perte. Chaque jour del seetlu. Léegi fexe na ba sur le landerneau politique, fu ñu ne 8 milliards nga pensé au régime pastéfien. Loolu dafa baax ci wàllum communication politique wala communication digitale boo xamante ne mu ngi conforter li nga xamante ne moom mooy la thèse de Ousmane Sonko. Mais 1000 milliards yi, xam nga mënoo ko ci toppee, laaj rek nga ci mën, parce que newu la ne diw moo ko lekk. État la wax bi mu barki démb ba mu ñëwaat ne les personnes. Kon lañ cay jàpp ba jàpp mooy que ne maanaam moom loolu c'était la question bi nga xamante ne les ministres des finances moo ci waroon tontu ak Abdourahmane Diouf tontu ko. Mais tamit wax dëgg neex Yàlla, yab nit mooy nga nekku maanaam war ma fu milliards yi nekk te xam nga ne mënu ko génne. Kon question boobu jarut woon di ñëw assemblée, parce que bu àdduna ci ku gëm naa ne du ko génne.
D'accord, merci. Alors l'autre chose, Cheikh, ñu jeexale ko ak li nga xam ne moo nekk mbirum rek. De toute façon man, les débats de Pape Djibril Sonko, loolu moom je vais pas en parler. Mais dangay wax ci li nga xamante ni moo nekk lii di compte. D'accord, kon baax na. Alors bala ñuy ñëw ci li nga xam ne moo nekk mbirum dette cachée bi, li nga xamante ni si moom xew démb. Déjà débat bi dañ ko mujj tourné ci li nga xam ne xëy na moo nekk di débat de personnes et tout le monde en parle. Mu daal nekk ay kàddu jokkalante dox na ci diggante Pape Djibril Fall ak Ousmane Sonko. Déjà daf ko wax benn mot, mu réplique ko. Alors attaques yeeg tontante ak lance pique yi, est-ce que justement l'ensemble war na nekk benn lii boo nga xamante ni si dañ fay génne yenn kàddu yi?
Waaw, man la ma gis démb mooy que ne Ousmane Sonko moo njëkk a d'accord. Xam nga Pape Djibril Fall la xasee ne maanaam yambar mooy kuy jooy. Indirectement nag la ma ci gis mooy Ousmane Sonko moo njëkk a d'accord ci jooyu Pape Djibril Fall. Sonko moom moo fi waxoon ne dootuñu nangu ci réew mi rongoñu baadoole di siim cere buur. Te démb thématique bi démb mooy rongoñ, kan moo war a jooy assemblée, kan moo warut jooy, kan mooy yambar, kan moo nekkul yambar. Léegi bu Sonko nee rongoñu baadoole dootul nangu muy siim cere buur, ba Pape Djibril fexe ba dindi loolu noonu ne maanaam Rongo ñu baadoor moom dootul seen cere buur, mais rongo ñu buur mooy xer di siim léegi cere baadoo la. Ça veut dire maanaam dañ doon nappaaje nit ñi, dañ jàppoon ne maanaam ki war a jooy moom mooy comme ki nga xamante ne mooy ki xeebu ci réew mi, baa doole, ndax amul dara mu jooy. Léegi bu ñu demee ba ab député mooy jooy ngir askanam, bëgg naa comme na ma bëggee jooy oy Malick El Malick. Beneen bi mooy Pape Djibril Fall, ku ko baalul ci lii di nga ko tooñ. Waaw, ku ko ci baalul di nga ko tooñ.
Baaluwul.
Ku ko ci baalul, baal maanaam mu wax yambar nga baal ko, moowu yambar bi mu wax. Ma ne ku ko baalul Pape Djibril Fall, tooñ nga ko, waaw.
Pourquoi?
Waaw, parce que wax dëgg neex Yàlla, Pape Djibril dafa jël ay millions. Partem defagul 5 ans. Moom moo fi taxaw ci ab parti politique ne man de yaradiku bu ne ci ndaw ñi, ñemewuma jël ab xale bu am 18 ans indi ko ci sama parti te defuma école de parti, jàngal ko lan mooy citoyenneté, lan mooy kàddu, lii lañ war a wax ci penc, waruñu wax lii ci penc. Kooku tey bu demee ba Yàlla nattu ko ci biir Assemblée nationale, muy wax mu leer la ne maanaam baatu yambar sax miinul ci làmmiñam, parce que sama rakk nee na ma boo dul julli ba am 40 ans, boo sëggee sa ndigg damm. Démb làmmiñam dafa dagg, parce que li xel bi wax xol bi nangu ko, parce que yarewuñ ko ko.
Tout à fait.
Man la ma jàpp ba jàpp, xoola seytaane ak man démb dama gis ab baatin ci kàddu pap kii bi, Pape Djibril Fall. Dama gis ne seytaane daa jàpp làmmiñ bii nii di xëcc, maanaam malayka yu baax yi jàpp làmmiñ bii di xëcc, kii naan waxal yambar, kii naan bu ko. Moo tax bu ñu dafa ne maanaam def zizani nii door a wax baatu yambar. Moo tax jàkkaarloo démb nee nañ ko gis nañu sax baatu yambar jekkul ci sa làmmiñ. Bi mu demoon ba koy wax, maanaam gis nga ne am na problème. Léegi beneen bi, buñ tëboon démb ñu ne Ousmane Sonko nee na opposition yi ay yambar lañ, médias yi dinañ ci bind de, mais du bett kenn. Dañ ko déggee maanaam fa mu waxoo wut. Tey gii nii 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 nii, boo déggoon ñu ne la ñaaxarañ loo, ñaaxarañ loo, wala sax foofu du baax, wala comme tey Pawlish Mbaye, wala nga xool ki gën a garaaw ci showbiz, ñu ne la moo tax tabax juma, événement lay doon, parce que da ngay xool ne moom de boo demee Baaramundi fekk ko fa, boo demee Radisson fekk ko fa, soirée samedi yëpp du tardé fenn. Tabax jumaa ja day doon événement ci nit ñi. Mais imagine toi, jëlal démb Pape Djibril Fall, lu mu wax ci ay question, indi pertinence, wax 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 benn accident làmmiñ. Nee naa la mag yi nee nañ accident nit ñi ci tali bi lañ ko foog, mais ci làmmiñ la gën a garaawee. Mu wax benn baatu yambar boo xamante ne kuñ ko mës a wax ci koñ xeex nga. Mu ñëw wax ko ci Assemblée nationale. Man la ma jàpp Ousmane Sonko moo ko waroon sauver, tayle ko ak askan bi. Parce que Sonko ni mu ko waroon sauver mooy bi mu xamee ne ah booy bi de sama rakk la, jum la, mais ay moromam yépp ñàkk nañ ma respecté ba ñëwuñu assemblée. Moom wax dëgg mu ngi door a dugg ci politique, amagul 4 at, mais nit ñi ñu ngi boycotté, moom mu ñëw toog Assemblée nationale, bu juumee naa ko suturaal. Mais Sonko bokkul ci kuy suturaal ku juum, bokkul ci.
Comme dañ daan sew nga mu attaqué la kay.
Sonko boo ko tooñee vraiment day fay. Léegi de ce fait moom moo tax baalul Pape Djibril Fall. Mais man bu doon man damay xool ña daw ba ñu ñëw Assemblée nationale, ma muñee ko li Pape Djibril Fall juum, parce que bu Sonko nee maanaam tudd baatu yambar ne ña koy def mooy ñiy wax di jooy, loolu noonu vraiment pour man waroon na ñàkk. Léegi am na ñuy wax ne Pape Djibril Fall la tooñ, buy tooñ boppam la tooñ, parce que moo tuddee boppam serviteur. Yow yaa ne yaay serviteur, maanaam dem ba ne état bi ay yambar lañ wala gouvernement bi, loolu mu ngi mel ni ab mbindaan buy xas patron, parce que moom moo ne mooy mbindaanu dëkk bi, maay serviteur bi. Bi ñëpp jëlee slogan, moom serviteur la jël. Kon bu waxee ne maanaam ay yambar ngeen tudd gouvernement bi, loolu da ngay jàpp ne maanaam mbindaan bu tooñ ab patron, parce que gouvernement bi du ñu ay institution, du institution. Kon baat boo xam ne daal ab politicien yëkkati na ko ci pénc te mënuñ la ci tëj, war nañ ko mën a baale. Te tamit c'est une expression politique boo xamante ne wax dëgg ku ko mënut a jur, ku ko mënut a muñ, mënoo yorom réew. Pape Djibril moo koy wax. Il paraît que
Non, mais Cheikh, bu doon fii lañ ko waxee, bu doon période de campagne la. Peut-être mën na ni parfois tànnante ay tra parce que fi leen ko fekk ñoom jox ñu waat yëpp daan nañ ko waxante. Mais hémicycle vraiment am na ci moo yow, peut-être le mot n'est pas trop diisul, mais dañ koo tàmmut ci moom, peut-être mu utiliser lu mel ni juste xëy na loolu moo nekk wax ji. Gis naa ko nekk naa kii dóor na ko ak Sonko dafa tàbbi ci piège Pape Djibril Fall ak des débats yoo xamante ne vraiment je pense que am sa raison d'être, y a aucune pertinence ci débat yooyu noonu.
Ah, man de dama jàpp ne baat boobu noonu warut mën na indi coow. Dafa jógoo ci làmmiñ boo xamante ne du làmmiñam. Est-ce que comprendre? Li ci am solo daal moom na kii na xoolaat xam ne li tax mu def buzz mooy lañ ko foogewul la. Tey boo jékki woon tey gis kenn ci ñi nga xamante ne ñooy sëriñ wala sëriñ ah, koo ci gis daa am looy xaar ci moom ak loo xaaru ci moom. Mu ngi mel ni député yi tamit daa am koo xam ne yaa ngi koy xaar ci ñoom ak loo dul xaar ci ñoom. Mais man li tax ma baal ko, bu député yi yépp ñëwoon, Pape Djibril, ñëpp dañu war a def marche sanctionné ko. Mais la fee ay moromam yépp daw ne duñ janoox Ousmane Sonko, mu jaay ngorob, mun na am sax takk na fitam ba sonn pour faire face à Ousmane Sonko. Loolu la ñuy muñee la mu juum. Yonent bi pour jeexal aji. Xaw ma sëñ Babacar dafa am ku mës a ñëw saw ci jumaa ji, ñu ne dañ koy rey. Mu ñëw ne leen du fi amee, parce que dikkam ci jumaa ji moo tax mu ciy saw, moo tane ña fa dul ñëw ba fay saw. Kon Pape Djibril bu dee dafa sotti ndox ci assemblée, moo tane na fa ñëwul.
D'accord, merci.
Waaw, loolu laa gëm.
Alors on termine ak li nga xam ne moo nekk mbirum dette cachée bi. Déjà, d'après lu ñu gis demee Abdourahmane Sarr dafa rek daal démentir le premier ministre bi doon wax naan képp ku wax dette cachée amul dañ laa rudd ko ci kaso bi. Mais dañuy gis Abdourahmane Sarr mooy que ni mbirum dette cachée la polémique la boo nga xamante ni si c'est infondé, amut benn njëriñ. En plus dette la boo nga xam ne état du Sénégal moo ngi koy fay. Alors comment l'état du Sénégal peut payer une dette qui est cachée?
Waaw, mun na ne ah nit mun na fay. Ñaata yoon ngay fekk xeex ci mbooloo, fay ma, mu ne fay ma, ñu dóorante, nga jël sa xaalis fay. Ñaata yoon ngay fekk nit ci ab oto amul paas, nga paasal ko? Ñaata yoon ngay fekk ñu rang ci hôpital, kenn ki amul billet d'entrée, nga dagal ko? Loolu moom dama jàpp ne mën na ne nit mën na fay loo amut. Te comme tamit l'état c'est une continuité bi Ousmane Sonko wax, sañ nañ fay fe bay boo xamante ne maanaam defuñu ko. Parce que bu fekkee dañ ne duñ fay bor bi rek, mooy que état nekkatul continuité. Beneen bi tamit aji. Comme Confucius lu mu doon wax: invitez-nous, entendons-nous bien sur les mots pour éviter la guerre. Xam nga Abdourahmane Sarr, ku la wax ne daa wax ne dette cachée amut wala maanaam dette bi jaruloon sa raison d'être, baat boobu wax na ko, mais waxalul opposition, waxalul pouvoir. Dafa jël dette cachée bi. Lim ci war a yedd Ousmane Sonko muy yedd ko ci, lim war a yedd opposition bi yedd leen, parce que bu la waxee ne képp kuy wax ne maanaam dettu Sénégal boo boolee public ak parapublic 119 % la, waxoo lu am, ça veut dire que ne foofu il conforte la thèse de Ousmane Sonko, parce que ñun ñëpp dañuy wax ne dettu Sénégal boo boolee parapublic ak public ak privé 119 % la, mu ne moom 130 % la. Kon ça veut dire foofu dëggal na Ousmane Sonko la may wax. Beneen bi léegi bu wëlbatikoo mu ne képp ku waxati dette cachée, moom Abdourahmane moo ko wax, dañ la wala teg ci yoon, moom moo ko wax. Kon ça veut dire li ñuy tëjee nit, ça veut dire que ça existe. Est-ce que comprendre? Kon man de ce fait dama jàpp ne la ma waxoon maître Bamba Cissé rek démb ca audience ba, moom laa wax. Bu leeroon ne ñële seen teewaay, maanaam buñ ñëwee Ousmane Sonko mooy wax ci wàllum chiffre, tuumalaat nit ñi te duñ ko weddi, jarutoon ñu ñëw, parce que Ousmane Sonko moo wax 1300 milliards yoo xamante ne xaaruñu woon ci moom loolu, mais ministre des finances et du budget lañ doon xaar mu wax ci loolu. Léegi ci baatu dette cachée bi, bu fekkee maanaam dette cachée dafa am, li ci Abdourahmane Sarr wax muy que ne li nga xamante ne moom la rapport Forvis Mazars wax moo gën a doon scandale, parce que bu fekkee Forbes, Abdourahmane Sarr nee na maanaam Cour des comptes bi ñu defee dañoo joxaat Forbes, Cour des comptes ne mbir mi 119 la, Forbes Mazars ñëw ne 130 la, mooy que ne ñun ana suñuy ñan la ñuy fay Cour des comptes bu Sénégal? Est-ce que Am na solo ñuy jël nit di leen di jox suñuy xaalis, di leen di fay, te tubaab yi ñooy ñëw pour wax ñu le vrai chiffre, alors que ñun am nañ fi maanaam ay immeuble yoo xam ne waa Cour des comptes ñoo ko occupé. Te alors que lum ñu wax, Sonko du ko tenir en compte, Abdourahmane Sarr du ko tenir en compte. Ñuy jël ay doomu français, ay doomu américain yu def seen agence, ñuy ñëw di leen di wax ne maanaam Cour des comptes lii la joxe, mais kaay leen ñu fay leen ay milliards pour ngeen jox ñu les vrais chiffres. Loolu war nañ ko Mën a moytu.
War nañ ko xoolaat.
Léegi beneen bi, Abdourahmane Sarr moom warutoon a politique te dafa politique. Cheikh Diba warutoon a politique te dafa politique.
Ah bon?
Waaw, gis nga ñii di joow Moustapha Ba yépp, saay su Abdourahmane Sarr waxee dañ waroon a noppi, mais tel n'est pas le cas. Gis nga chiffre boo ci wax, 1 plus 1 égale 2 la, mais mënuma comprendre nga ñëw bëgg kenn du la mere, nga ne ku wax dette cachée nañ la tëj, ba noppi bëgg a waxaat ne n'a pas raison d'être. Da ngay doon thèse ñu lay tuddee, boo rombee ñu la thèse nga wuyu, wala nga doon antithèse, boo rombee ñu la antithèse nga wuyu, wala nga doon synthèse. Mais moom dafa bëgg a jël dans un seul discours def la thèse, antithèse et la synthèse. Loolu mënuta ne. Gis nga ministre de la communication, comme moom la ñuy xaar ci convaincre par des propos, ñëw def ay émotions, mun nañ ko ci xaar, mais la finance est chiffrée et arithmétique et mathématique. Na ñëw nañu lii la chiffre yi, diw moo ci am dëgg, parce que les chiffres sont rationnels. Le chiffre ne ment pas. Mu ñëw wax ñu ne mbir mi lii la. Mais noo mën a comprendre Ousmane Sonko yorut finance, deful budget, xamul dara ci finance, exemple nga ñëw discours am assemblée ëpp impact discours bi nga xamante ne mooy discours Abdourahmane Diouf kii, comment dirais, Abdourahmane Sarr wala Cheikh Diba. Loolu c'est anodin, du loo xam ne waroon na mën a am.
Mais léegi le maître du jeu moom la ñëpp di déglu nag.
Waaw, c'est le maître du jeu, mais lii day wane que ne bu ñuy tànnate ay ministres, nañu xool ay ministres yu am éloquence, am le verbe, am fasaaxa ci kàddu, ba nga xamante ne li ñuy am xam-xam ci bopp dinañ ko mën a génne ci maanaam ci seeni kàddu. Mais da nga gis ministre boo xam ne am na xam-xam, mais il faut mu bind pour nga ràññee xam-xamam, pour nga gis ne am na xam-xam. Mooy Abdourahmane Sarr ak kii, bu ñu bindee nga d'accord, mais bu ñu waxee di nga xam ne slogan politique pour ñu bañ la dàq ci sa ministère dina tax nga ne ku waxati dette cachée ñu tëj la. Léegi nag nañ xam ne bu subaa ñu ne ñu maanaam Sonko li mu waxoon dette cachée, parce que gëm naa ne Sonko baat bi mu waxoon ne dette cachée ku ko waxati ñu tëj la, gëm naa ne ci Abdourahmane Sarr mun na ko ci fa déggee, parce que comme moom xamut chiffre, ki xam chiffre moo koy wax ne lii de crime la pour nga weddi ko. Léegi après day ñëw, comme nee nañ lépp lu mu wax da koy déggee fee ne ñëw du wax ne sono diw ñëw wax ne lii. Dama gëm ne li Abdourahmane Sarr wax démb foofu la ko déggee. Man loolu laa gëm. Maanaam waaw, Abdourahmane Sarr moo bëgg a tëj nit ñi ci ko wax dette cachée, mais du Sonko. Loolu laa gëm, parce que démb Sonko waxaatu ko.
Yàlla baax na.
Waaw.
Merci beaucoup Cheikh le politicien encagoulé. Ñaa ngi lay remercier ba amoon mbégte, contentement boo ko yow plateau bi.